Bonjour, merci de votre fidélité à la télévision Futurs Médias. Bienvenue à ce bulletin d'information. Manko Wattu Sénégal, c'est la nouvelle coalition mise en place par l'opposition. Un accord constitutif de la plateforme pour la défense du Sénégal a été signé hier. La démocratie, le respect des libertés, la bonne gouvernance des ressources minières, mais aussi la protection des lanceurs d'alerte. Entre autres, telles sont les exigences de l'opposition. Voici à ce propos les explications de Déthié Fall, porte-parole du jour, au micro de Adiatala.
De la volonté farouche du pouvoir de réprimer tout discours d'alerte sur ces pratiques prédatrices, conscient que cette gouvernance calamiteuse se trouve à la base des crises qui frappent tous les secteurs d'activité du pays, décidons d'engager toutes nos forces pour la réalisation des objectifs suivants. 1. Le respect des libertés publiques garanties par la Constitution, notamment le droit de manifester et d'égal accès aux médias du service public. 2. Le retour à un processus électoral fiable et consensuel. 3. L'arrêt du pillage des ressources du pays, la fin immédiate de la persécution des lanceurs d'alerte et l'instauration de la transparence dans la gestion des affaires publiques.
En politique toujours, la tension monte à quelques jours de l'organisation d'élections pour le Haut Conseil des collectivités territoriales. Khalifa Sall en appelle à l'organisation d'un scrutin transparent, sincère et serein. Le maire de Dakar a animé hier un meeting devant des conseillers municipaux de la commune de Grand Dakar. Il a mis en garde contre toute tentative de fraude, compte rendu d'Issa Prera.
Face aux militants et aux conseillers municipaux de Grand Dakar, Khalifa Sall appelle à la cohérence et à la constance avec 30 conseillers municipaux sur les 53 que compte la commune. Taxawu Dakar est convaincu de sa victoire.
Inch'Allah, le dimanche 4. Dimanche 4 nag mooy bisu gor ak gore. Dimanche 4 mooy bisu gor ak gore. Dimanche 4, c'est le jour du respect des valeurs et des principes qui guident l'action politique et l'engagement politique. Parce que cohérence day am ci engagement politique, constance day am ci posture politique. Nit ñi doivent être conséquents dans ce qu'ils font.
Le maire de Dakar se veut clair, la coalition qu'il dirige s'engage pour un scrutin transparent et sincère. Khalifa Sall et ses camarades vont garantir le scrutin.
C'est le jour de la confirmation de juin 2014. C'est pourquoi on en appelle à l'organisation d'un scrutin transparent, sincère et serein. Nous nous connaissons, nous savons qui est qui, parce qu'aujourd'hui, ce qui est important dans ce type de scrutin de second collège, c'est que les électeurs sont connus, identifiables, localisables. Non, ça sàcc nag dana jafe. Sàcc moom du fi amee. Sàcc moom ku koy xalaatit bay boo nga dem sa yoon, parce que dimanche on va mettre un dispositif boo xam ne sàcc bu fa dugg ñu yuuxoo la dàq la, incha Allah.
Pour cette rencontre, l'absence de Jean-Baptiste Diouf est très remarquée. Le maire de Grand Dakar, dit-on, aurait rejoint la coalition Benno Bokk Yakaar.
Abdoulaye Diouf Sarr répond à Khalifa Sall suite aux accusations d'achat de confiance, de conscience. Le maire de Yoff estime que ces pratiques sont révolues au Sénégal. Il s'exprimait hier en marge d'une rencontre. Abdoulaye Diouf Sarr interrogé toujours par Dissa Prera.
Les hommes politiques de ce niveau avoir ce genre de langage qui ne respecte pas les conseillers. Dakar a 1098 conseillers qui sont des femmes et des hommes respectables et respectés. Aller jusqu'à effectivement accuser ces conseillers de Dakar comme étant des conseillers qui ne sont pas rigoureux de ce point de vue-là, moi je n'irai pas jusque-là. Je crois aujourd'hui que nous assistons à des déclarations de découragement. Ceux qui avaient effectivement pronostiqué une victoire facile se rendent compte aujourd'hui Que le peuple des conseillers municipaux de Dakar ont compris l'enjeu et que l'enjeu, c'est Dakar. Donc nous ne sommes pas dans ce débat. Les conseillers municipaux de Dakar sont des pères de famille et des mères de famille très respectables et respectés. On ne peut pas aujourd'hui les accuser effectivement de cette manière. Cela ne me semble pas respectueux de la part de ceux qui le font.
Restons toujours dans ces élections pour le Haut Conseil des collectivités territoriales. En conférence de presse hier, la coalition Lëngoo Liggéey Sénégal appelle les autres conseillers à voter pour le compte de la coalition Benno Bokk Yakaar pour, dit-elle, consolider la démocratie. Nous écoutons les éclairages de Sungun Tingui Sumbundu. Il est interrogé par Thierno Laurent Mendy.
Localité, c'est un appel. Malgré que nous soyons allés là et que nous continuons d'y aller pour les booster, nous demandons de manière solennelle à ce qu'ils votent les listes Benno Bokk Yakaar, la coalition Lëngoo Liggéeyal Sénégal. Nous sommes ensemble et nos conseillers, nous voulions simplement leur demander partout où ils sont de pouvoir voter à l'unanimité pour la liste Benno Bokk.
Avant de nous quitter sur l'international, la crise post-électorale au Gabon, 26 personnes sont toujours empêchées de sortir du quartier général de Jean Ping après l'assaut mené par les forces de l'ordre. Ces personnes ont reçu hier la visite du professeur Abdoulaye Bathily, représentant spécial du secrétaire général des Nations Unies pour l'Afrique centrale. À sa sortie, le professeur Bathily s'est voulu rassurant, affirmant avoir pris contact avec les autorités pour obtenir la libération de ces personnes. C'est la fin de ce bulletin d'information. Merci de l'avoir suivi. La suite de Yeewu Leen, c'est tout de suite avec Pape Cheikh Diallo.
Merci Chérif, c'était le premier journal de ce vendredi matin. Nous remercions toute cette grande rédaction que l'on retrouve d'ailleurs dans quelques minutes. Ce sera pour un autre journal que tu nous présenteras en wolof. Ñu ngi leen di ñaanal bëccëg bu neex ci Télévision Futurs Médias. Exactement 7h37 mooy doog a jot, ñu jox leen xibaaru jaww ji laata yéene kaay yeeg seen i xët ci ndimbalu Chérif Dia. Alors tey nag météo mu ngi ñuy xamal ni Ndakaaru yeewu nag température bu toll ci 24 degrés, Saint-Louis waxi nopp yeewook lu tollu déet ci 25 mook Podor ak Matam. Linguère xëy tey ak température bu toll ci 26 degrés, Diourbel 26, Tambacounda 23, Kaolack 24 degrés, Kolda 22 degrés, Kédougou yeewook température bu toll ci 22 degrés, Ziguinchor 23. Météo mu ngi ñu xamal ni thermomètre bi mën naa gën a yéeg ci après midi bi, ndaxte daañu yendoog lu toll ci 29 degrés fii ci Ndakaaru, Ndar yendoog 30 degrés, Podor 37, Matam 35, Linguère 36 degrés, Diourbel 36, Tambacounda 34 degrés, Kaolack 35, Kolda 32, Kédougou 22, 32 degrés plutôt, Ziguinchor yendoog lu toll ci 33 degrés. Waxtu yi nga xam ne ni pour sunu mbokk nappkat yi la, ñu jox leen d'abord marée yi. Marée haute bu njëkk bi daañ ko am bu ca kanamee bu 9h35 35 jotee, bi ci topp ci guddi gi la ñu koy am boori 21h50. Marée basse bu njëkk bi am nañ ko biig bi 3h10 du matin jotee, bi ci topp dañ ko amaat ci ngoon gi bu 15h40 jotee. Waxtu yi nga xam ne ni mooy gën a baax ci napp gi, bu njëkk bi weesu nañu ko, ndax mu ngi nekkoon ci diggante 1h du matin jàpp 3h du matin, 1h41 jàpp 3h41 du matin. Yeneen jamono yi nga xam ne ni dina baax pour nappkat yi ci bëccëg bi lay doon, ci ngoon gi plutôt, 14h01 jàpp 16h01. Tey jant bi xëy na bi 6h58 jotee, dina tëri ci guddi gi bu 19h20 jotee. Ngërëm ñeel service national météo, di gërëm itam Bamar Diagne ci jàppandalam ni fajar gu jot moo ñuy baaxee xibaaru jaww ji. Taux de change bi tamit ñu jox leen ko bu ngeen bëggee wecci CFA ak yeneen xaalisu yeneen dëkk yi. Un dollar mu ngi toll ci 588,294 francs CFA.
1 euro mu ngi toll ci 655,957 francs CFA. Une livre sterling mu ngi toll ci 773,361 francs CFA. Un yuan chinois mu ngi toll ci 88,0609 francs CFA. Coppite yi ci waxtu julli yi ñu jox leen ko: fajar julleem mu ngi toll ci 5h46, tisbaar julleem mu ngi toll ci 13h10, takkusaan mu ngi toll ci 16h25, timis mu ngi toll ci 19h27, gée mu ngi toll ci 20h33. Pour suñu mbokku chrétien yi, jàngu yi, seen mees yi, cathédrale am na mees ci fajar gi bi 7h jotee, dina amaat beneen mees tey ci ngoon gi 18h30. Martyr de l'Ouganda am na mees ci fajar gi bi 6h30 jotee, dina amaat mees tey ci ngoon gi bu 18h30 jotee. Église bu Saint-Joseph dina am benn mees tey ci ngoon gi 18h30. Mbokk yi, ni àjjuma bu jot, docteur Massamba Gueye ngi ci jotaay bi, ñu koy gërëm ci teewaay bi. Docteur, ñu ngi lay nuyu te di la sargal.
Maa ngi lay fay, Pape, di fay ñi ñi toogal ñëpp, ñiy liggéey ak ñun. Di nuyu waa Sénégal, ma koy waxee rek, di nuyu ñi seetaan, ñi taal te bëgg ñoo gis. Waa di baalu ñi taal te bëgguñu ñoo gis, di leen ñaan Yàlla ñu bañ a zappe te muñ tuuti rek.
Te malheureusement gis nañu ñu.
Waaw, nañ muñ rek, comme gis nañu ba noppi, nañ muñ rek, xëy na ñu gis ci lu leen neex. Ku ñu bëggoon, Yàlla nag ñu gën a bëgg.
Amin, amin.
Ku ñu bañ, Yàlla nag ñu bëgg, te ñu ngi lay baalu àq. Yàlla nañu Yàlla defal émission jàmm. Maa ngi nuyu Bessel ak ñi toog ak ñun ñëpp.
Voilà, amin. Docteur Massamba Gueye, bu ca kanamee daañu partager ak yow xam-xam bi nga ñuy baaxee ci àjjuma yi ci Télévision Futurs Médias. Am na itam surprise boo xamee ni xam naa ca kanam laa ci waxtaan ak téléspectateurs yi. Loolu surprise la ak docteur Massamba Gueye. Damay bàyyi ba ci kanam fekk ngeen gën a yeewu, ndax xam naa ni bu ngeen melee ni man, biddanti geek yooyu yëpp, heure bi di ngeen xaw a tayal tuuti. Waaye bu ñu demee ba boori 8 heures et quelque jàpp 9 heures, fekk yaram yi yeewu, dinaa ci ñëw, ngeen mën ci bàyyi xel bu baax. Bessel itam moo ngi ci plateau bi, ñu ngi lay nuyu bu baax. Bessel, yow yaa ñuy dimbali ci tukki yi. Yenn saa yi ñu toog dëkk fii Sénégal, yëg dëkk bu ñu xamul woon ne existé na fii Sénégal sax.
Pape Cheikh, xam nga nag maa bett la fekk maa ngi nelaw.
Pourtant sama bopp rek laa ko jinde, maa ngi naan bu ngeen melee ni man, yaram yi fasu yeewoo guleen.
Moom est-ce que du mën Nga gis ma tëj bëti. Waaw, Pape Cheikh, maa ngi lay nuyu, di nuyu tonton Massamba Gueye, di nuyu tamit téléspectateurs yi nga xamante ne ñoom ñoo ñuy seetaan. Comme ni nga ko waxee rek, xam nga ne woon naa la Pulaar Soose dañ fay dellu. Gannaaw bi ñu demee nag, dëkk bi nekkoon ceddo, ba tey nag dëkk bi daal di ëlbatiku nekk nag dëkku diine l'islam. Ay xewal yu bari wàcc ci dëkk boobu. Dinañu leen won suñuy téléspectateurs xewal bi nga xamante ne moom moo am ci dëkk boobu, Pape Cheikh.
Voilà, donc tey suite bi lay nekk, suite Pulaar Socé.
Ak vendredi bii di ñëw aussi, parce que trois éléments la ñu jël foofu pour won ko nag téléspectateur, parce que nit tout le temps da ngay am départ ba am arrivé. Kon dëkk bi dafa am fu mu déparé woon ba fi nga xamante ne nag foofu mooy tey tolluwaayam, ba nit ñu bari di fa dem di fa sàkku ñaan. Ñu am tamit recherche, ñoom recherche lañ ko jàppee, boo xam ne ni dañ fay ñaanee seeni soxla, te lu ñu ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla may leen ko, Pape Cheikh.
Amin. Bessel Ajaratu Mati Dieng moom it mu ngi ci ginnaaw di wàcc. Kia Aidara tamit dinañu fekk si ci plateau bi, puisque daañu waxtaanee ay mbir yu am solo jëm ci wàllu liggéey ak façon bi ñu koy wutee. Dinañu dem Makka, fekk fa suñu équipe ya fa ne diggante Médine ak Makkatal Mukarram, oustaz Pape Hann, El Hadj Mbaye Garmi, oustaz Assane Seck, Mao Cissé ci ndimbalam ak ñoom Vieux Diouf, équipe technique bi yëpp pare. Xam ngeen ni équipe bu Télévision Futurs Médias bi ñu demee Makka ba tey, fajar gu jot lépp lu fa tukkee dañu leen koy baaxee. Tey nag dinañ leen fekk ca Makka, ndax ñoom jóge nañu Médine wutali Makka. Loolu dinañ ko seetaan bu ca kanamee. En même temps dinañu am yeneen yu ñu leen jagleel, bokk na ci waajtaayu tabaski bi, ci numéro téléphone yi nga xam ne ni dinañu ko affiché léegi nii ci suufu écran bi. Dafay tax ngeen mën a waajal seen tabaski, mën a bokk itam ci ñi nga xamee ni bu seen wërsëg nekkee ci ñuy baaxee ci ay xar, dinañ leen ko mën a jox. Kon ñu ngi leen di xaar ci numéro téléphone yi, ngeen jot ñi en direct ak ngeen ñàkk ñoo jot en direct. Tey Alfi Mati, yow la jëlanteel de ajatu Mati. Au lieu mu taxaw ci suñu wet, mu ñëw taxaw sa wet quoi.
Xam naa dafa jaawale kii, dafa jaawale yoon yi.
Jéem naa koo protéger ba sonn, mais moom il faut que mu bàyyi ko ñu koy simmi.
Wallaay wallaay, moom foog ñu sumbi ko moom, ndax fii la taxaw sama wet di sàq bi, waaw.
Sa yoon nekkul ci togg jàmbur, sa yoon nekkul ci waañu jàmbur.
Waaw, d'accord, maa lay xaar.
Alfi, ñu ngi lay nuyu. Lu ñu nar a lekk bu ca kanamee?
Maa ngi lay fay, Pape Cheikh, di nuyu ñi ci plateau bi, tonton Massamba ak ñi ñuy seetaan, Pape Cheikh. Donc ci kanam bëgg nañu defar ay chicken burger. Mu nekk ay hamburger yoo xam ne ginaar la ñuy def ci biir. Mais tey nag andiwuma soble parce que am na lu tax. Donc ci kanam dinaa ci ñëw, toujours avec les beurre Sofia ak jonge Pape Cheikh. Ci kanam bu ñu ko réalisé, ku ne di nga mën a defar sa kër ay chicken burger.
Voilà, mu ngoog. Kon mbokk yi, loolu moo leen di xaar tey ci bis bi di vendredi 2 août, 2 safrla, 2 septembre, voilà. Août ñu xaw a traumatisé tuuti ndax banque bu metti rek, waaye tey le 2 septembre.
Ndax août bu metti.
Wallaay, août bu metti.
Août kay jeex na, loo muñ rek mu weesu.
Dëgg la de, loo muñ mu weesu de.
Fi mu ne août jeex na, léegi weeru satumbar lañ nekk.
Satumbar.
Waaw, satumbar moom la wax tuddee satumbar, dënnu yi day bëri. Yenn saa yi mu dënnu lu bëri te du taw. Yenn saa yi mu taw lu bëri te waaye, mais dënnu yi day bëri. Ba ngi tuddee ko satumbar. Waaw, xam naa ne jamono ji nag fii ak ay 10 fan yooyu boo demee Jolof soow dina bëri.
Ah, soow.
Waaw.
Lu tax loolu, lu tax soow di bëri Jolof?
Ndax ñax mi, xam nga, bu jàppee ba jur gi mën cee lekk, ba meew mi ñëw, day jël presque ay un mois.
D'accord.
Donc fi mu nekk nii septembre ci la soow mi bëri nag. Waaw, jur gi leqaliku. Période de suture bi commencé di jeex.
Ci la nawet bi bëgg a jeex.
Waaw, ci lañ dem ba gerte gi di ci commencé samp di tóor tóor. Fekk nag waaw, ñuy xel yi commencé dal. Waaw, dugub ji di focc.
Focc.
Voilà, focc mooy di commencé génne buu yi, di commencé génn, bopp bi di génn. Ñu ne dugub ji mi ngi focc. Waaw, bu ko defee kii bi ñebbe ji tamit di pellax. Waaw, di pellax, waaw, mooy di commencé génne kii, Génne, waaw, mais day xaw day nooy.
ay doom.
Mën nga ko jël sax lekk ko noonu. Commencé ndànk septembre bi daal moom mooy weeru yaakaar. Waaw, weer la woo xam ne yàlla nañ ci dugg ak jàmm.
Amin, amin.
Waaye fi mu nekk nii daal moom, waaw, moom daal moom Jolof ak àll bi daal fi mu nekk nii moom neex nañoo seeti. Boo demee xam naa booru Kolda ñoom Besel sax. Xam naa ne actuellement mboq mi mi ngi commencé taxaw.
Waaw, commencé na sax ñor, xam nga comme ci côté yooyu day teel a taw. Ñoom commencé nañu lekk mboq. Temps yële yónnee nañ ma sow piir, waaye mayuma ci Pape Cheikh Diallo, waaye indi naa ko nag si télé bi.
Mu ngoog, kon ñu ngi nuyu suñu xarit yi ci dëkk yu mag yooyu. Xam nga ñun dañuy faral di wax naan Sénégal du Ndakaaru dong. Sénégal Podor la, Sénégal Fouta la, Sénégal Kokki la, Sénégal Ndar la, Sénégal Thiès la. Donc dëkk yooyu yëpp foo ci dem am nañu fa ay xarit yu xëy di àndandoo ak ñun ci fajar gi. Kon ñu ngi leen di ndokkeel te di leen ñaanal weeru sàttumbar bu bëri xéewal. Yéenekaay yi nag dinaa ci jéggalu tuuti ndaxte duñu ko mën a illustrer comme ni ñu koy waxee, ji leen ko mel ni lu koy tafal, lu leen koy tafal ci écran bi. Dañ ciy jéggalu, mais teewul il faut que itam ñu jox leen xët yi ngeen mën ci bàyyi xel ñaari yoon, ñaari pàcc lay doon àjjuma yi. Chérif moo ñuy gindi ci yéenekaay yëpp, mais dina ci am ñett yoo xamante ni ñooy attirer attention au docteur Massamba Gueye ci façon bi journaliste yi bindee titre bi. Dinañ ci ñëw bu ca kanamee bu ñu journal 8 heures ba noppi. En attendant, L'Observateur la ñu koy njëkkee, mi xëy seq waxtaan ak kii di Viviane Bampassy, ministre de la Fonction publique. Loolee mu ngi jëm ci coowal Sonko.
Waaye jëwriñ ji ñu dénk fonction publique Viviane Bampassy kon daal dinay tontu rek kii di Sonko di Ousmane nga xamante ni dàq nañ ko ci fonction publique. Bu jëwriñ ji nag dafa jàpp ni comme da koy yedd rek, jàpp ni mënoo nekk fonctionnaire ba tamit di songu njiitu réew mi. Kon daanaka tontu la boo xamante ni moom soxna si indi na ko ci yéenekaay bi. Tamit wax na ci grève bi nga xamante ni inspecteur des impôts yi nar nañ ko indi ba tax rek waa DGID ñoom lal nañ pexe ngir def seen kéemtulaayu kàttan ba grève boobu sénégalais yi duñ ko yëg. Moom yéenekaay bi dellusiwaat na ci bu baax, Pape.
Yéenekaay bi di Quotidien xëy na moom ak beneen jëwriñ di ministre de l'Intérieur, le ministre de l'Intérieur à Taxawu Dakar. Ay kàddoom la ñu def ci xët bi, voici le fichier.
Waaw, fichier bi nag waa Taxawu Dakar, Khalifa Sall jiite leen, moom dañ ko doon sàkku ngir rek lépp leer ci élection au conseil collectivité territoriale yooyu. Ba tax na kon Abdoulaye Daouda Diallo daal dina leen di jox fichier bi ngir rek ñoom it ñu saytu ko xool bu baax ngir lan ci doon njort ak ay ñaawteef ak i sàcc lool bañ caa am.
Taxawu Dakar ak waajtaayu élection yooyu la nga xamee ni boobu ba tey ñoo ngi ci waxtaan. Réew mi xëy na tey ak ñaar ñi nga xamee ni nee ñu ñoo bokk parti, Khalifa Sall ak Ousmane Tanor Dieng. Ñoo ngi lire ci xëtu yéenekaay bi di Réew mi ni Tanor Khalifa, un conflit si hideux.
Si hideux, kon ay jafe-jafe la rek yu nemmeeku ci diggante Ousmane Tanor Dieng ak Khalifa Sall. Ñoom nag nu ñuy gën a demee rek di gën a sorante ci wàllu politique, ndéem sax ñoo bokk seen parti socialiste boobu. Li ko waral nag mooy ñàkk bokk gis-gis rek ci jëmuwaayu boobee parti.
Benno Bokk Yaakaar ak Ànd Taxawu Dakar. Populaire ci la xëy tey, mu ngi ñuy xamal ni escalade verbale à la veille des élections. C'est dommage que mënuñu leen ko tafal tey ci écran bi, mais quand même ñu Góorgóorlu rek.
Am na solo. Loolu Mun kii, waaw, Escalade verbale la muy jokkalante kàddu ci diggante rek ñi nga xam ne ñoo ko seq.
waaw. wan leen ko.
Nga gis Ablaye Diouf Sarr, moom Benno Bokk Yaakaar la nekk, ak tamit Khalifa Sall nekk Taxawu Dakar. Ku ci nekk yaa ngi tuumaal sa morom ci mbiram sàcc. Ablaye Diouf Sarr ne élection yi moom sàcc kenn mënu ko fee def. Abdou kii nag moom nee na leen moom bu sàcc amul daal ñoom ñooy gagné.
Mu ngoog, donc loolu moo nekk ci xëtu Populaire bu tey bi. Enquête moom xëy na ak kujje politique bi. Gis nga nataal bi, daanaka ñoom ñëpp def li xale yi tuddee naraan yi jib.
Ndaraay jib muy
Naraan yi jib, xaw ma naraan yi jub. L'opposition se rebiffe.
Se rebiffe. Kon daal mu mel ni rek ñoom yeewu nañ kujje gi. Gis nga leen seen photo de famille boobu ginnaaw bi ndajee démb, daal dinañ sos benn kuréel gu tuddee nag Àndu Wattu Sénégal. Jàpp ni daal Sénégal fi mu toll mi ngi jëm ci gutta, faaw ñu daal di koy wattu, moom mooy seen gis-gis. Am na ay càkkuteef nag yuñ ci def ngir respecter démocratie ak tamit liberté ak yelleefu doomu aadama yi ak ni ñu yoree kopparu réew mi, wane tamit lii lanceur d'alerte yi ñu mën leen a sàmm bu baax.
Mu ngoog, maa ngi mel ni hôtesse yooyu de di wane ay kayit. Ça me rappelle RTS il y a 10 ans ci ginnaaw, où on n'avait pas la possibilité de montrer carrément à l'écran journaux yi, dañ ko daan yëkkati quoi. Bon, tey dañoo delluwaat tuuti 10 ans ci ginnaaw. Libération moom xëy na ak ki nga xam ne ni moo fi nekkoon premier ministre bu Sénégal, Abdoul Mbaye. D'ailleurs photo moo nekk ci xëtu yéenekaay bi. Ñoo ngi lire ci Ah, rakk ji la, Cheikh Tidiane.
Rakk ji la, Cheikh Tidiane.
Il ressemble à Abdoul Mbaye. C'est vrai, bind nañ ko d'ailleurs, ah, mais bon, comme dama am paresse, damay bàyyi plutôt ba nga expliquer wala docteur expliquer may doog a comprendre. Donc il faut bien lire les titres, hein. Il ne faut pas faire comme moi, gis mu niroog Abdoul Mbaye rek ngeen ni Abdoul Mbaye la, mais plutôt Cheikh Tidiane Mbaye qui claque la porte. Mu ngi jëm ci mbiru Sonatel.
Waaw, Sonatel, conseil d'administration moom daf caa bokkoon, wante daal dafa mel ni démissionné na. Yéenekaay bi nag ne dafa gis benn genre mystère lu xaw a leerul daal ci démission boobu, muy sampab laaj lan moo waral moom Cheikh Tidiane Mbaye mi jiite woon Sonatel démissionné ci conseil d'administration kër googu.
Voilà. Am na journaliste boo xamante ni d'habitude moom nii lay téye journaux yi, mais tey bind nañ ko ci journaux yi, donc man téye naa ko ci journal bu ñu ko def ci une bi, Pape Alé Niang. Voilà, souvent c'est ce qu'il fait moom tamit. Tey affaire bi, tey revue de presse bi këpp na ci kawam quoi. Alors Pape Alé Niang qui a parlé, Cheikh waxtaan ak Direct Info. Xam nga moom il est très critique ci li muy liggéey. Donc wax na entre autres ci radiation Sonko, relation Macky Sall ak Franck Timis ak yeneen i mbir yoo xamante ni moo ngi ci. Moo tax yéenekaay bi def ci xëtam ni Pape Alé Niang se lâche.
Pape Alé Niang kon daal bàyyiwul dara ci xew-xewu jamono, rawatina rek actualité bi ci Direct Info. Comme ni nga ko gisee, wax nañ ci nin dàqee Ousmane Sonko. Jàpp na ni daal Macky Sall moom dafa wax mbiram comme genre dictature la jiite réewum Sénégal. Ne daal ñu leeral tamit pétrole beek jafe-jafe yi nemmeeku daal ci ressources naturelles yi Sénégal yor. Moom journaliste bi daal di ci yaatal bu baax ci yéenekaay boobu.
Voilà, leneen a ngi jëm itam ci fichier électoral bi. Yéenekaay bi di Laas ci la xëy tey, Chérif, gis nga ko ni le Sénat, la Sénat plutôt tranche en faveur de And Taxawu Dakar.
Waaw, dañ ko doon laaj rek muy càkkuteef ngir ñu daal di leeral fichier bi. Sénat nga xamante ne ñoom ñooy Commission électorale nationale autonome di yor rek saytu élection yooyu, ñoom sàkku nañ ci kër jëwlin ji ñu dénk wàll biir réew mi nga xamante ni ñoom ñooy organiser boobu élection, ñu joxe nag fichier bi. Ba tax na kon daanaka fichier bi daal mettre nañ ko à la disposition ñi nga xamante ni ñoom ñoo yëngatu ci yooyu élection.
Ngoog, merci beaucoup. Des na yeneen yéenekaay sax, waaye bàyyi ma yemale ko fii rek, bàyyi ma yemale ko ci yooyu ñu leen won rek. Bu ca kanamee moom Mamadou Mouhamed Ndiaye dina ko xóotal ci revue de presse bi. 7h53, Chérif, defe naa am nga jotu noppalu tuuti, waaye 8h li ko teree siiw bëreetul. Bu jotee di nga taxawaat ci plateau bi, bu ko defee nga joxaat ñu beneen jotaayu xibaar. Mbokk yi, ñu ngi leen di ñaanal bëccëg bu neex ci Télévision Futurs Médias. 7h53, Adjaratou Mati Dieng fekk si ñu ci plateau bi. Bu ca kanamee daañu ànd ak yow dugg ci marché yi.
Waaw Pape Cheikh, maa ngi lay nuyu, di nuyu bu baax a baax docteur ak ñi nga xam ne yëpp doon nañ fi teew te tey ji nekk ñu fi, ñu ngi leen di sargal bu baax a baax ak ñi ñuy seetaan. Ci kanam nag daañu dem ci marché. Ku nekk xam ne lu ay di njàmbat lu deful waxul. Tabaski moo nekk li nga xam ne moo di actualité. Ku ne xar nag, waaye jigéen ñi dañoo favoriser loolu li nga xam ne moo di takkaay ak li nga xam ne moo di yére. Mu mel ni que ni yomb na wala yombul, ci kanam tuuti daañu ànd ak yéen marché HLM. Bu ko defee nag ñu wax leen la nga xam ne moo fa am, waaye na nga xam ni it jëndkat yi ak jaaykat yi ñu ngi koy dundee ci biir marché bi.
Wala waaye itam def loo mën dafa baax, def loo mën.
Wax loo mën.
Wax loo mën.
Soo tëddee na la.
Yenn saa yi da ngay ñàkk ba noppi di viser loo xamante ni yow sa jëmi bopp wóor na la ni amuloo moyen bi, loolooy indi ay leb ak sàcc.
Waaw, wax nga dëgg Pape, parce que wolof sax nee na bët du yenu waaye xam na Lu poos attan.
li bopp attan. Poos.
Waaw, man poos laa koy def tey, ndax gis nga Wax naa la keroog fii, seen benn collègue journaliste yi nee na seen benn confrère bu nekk Walfadjri, Ousmane Sène, maa ngi koy nuyu. Nee na bu la ngóor a taxee yéey ay xal, boo ca noppee it doo ree say noonu. Waaw, defe naa ne nag tabaski ba pare am mbedd yooyu ñemee jaar ak yoo dul ñemee jaar, dinañ ci bàyyi xel.
Dañuy dégg mag ñi wax benn affaire bu ñuy faral di tooñee ni mar naan bu mu la tax a naan petit.
Waaw, mar naan bu mu la tax a naan petit, bu robinet yu ubbee nga rus. Waaw, ndax yàgg-yàgg dina ubbi. Kon su fekkente ne yàlla dafa laa nattoo ne juróomi xarum 5000 nga tollool. Waaw, boo ko mënta jënd Dakar, ah, nga yónnee ci àll ba. Bu fekkente ne xat na ba munoo ko it, nga xam ne yàlla tegg na la ko. Waaye nag mënumaa bañ a tabaski ndax sama waa kër, c'est-à-dire que yow yàlla pare nga ci. Pare nga ci yàlla yow. Léegi waa koñ bi ngay xool. Sa jabar moom it mi ngi xool jabaru diw. Waaw, yenn góor ñi sax ñoom ñooy wujjeeg yenn góor yi.
Bañ gàcce.
Diw ñoo bokk bureau, jël na xarum 100 000, ma jël ko. Ah, bañ gàcce, xam nga bañ gàcce ba dugg ci torox. Ah, léegi nag bu ci gën.
Dëgg la.
Yow ba gàcce ngay bañ pa torox tàng, léegi nooy def?
Ba faf dugg ci
Xam nga tey yow kenn da la mënul sauver. C'est-à-dire que ñaara ngi nii yoo xam ne nit na ci bàyyi xel. Bis bu ñu rendee ba fees, xar amatul, yàpp des.
Wallaahi.
Te gis nga Pape Cheikh ak frère am. Pape Cheikh indi xaru 1 million. Frère bi indi xaru 10,000 wala 10,000. Bu ñu leen feesee ba def leen ci benn ndab, kenn xàmmeetul yàpp kenn.
Wallaay wallaay, kenn du xàmmee yàpp kenn, dëgg la de.
Wax fi des.
Waaw.
Dëgg la de.
Kon nag nañ ci bàyyi xel, comme yàpp bu ñu ko jaxasee kenn xàmmee bu jar 500 000 ak bu jar 200 000. Ku ne na def li nga mën. Te nag dara gënta métti wut sa xarum tabaski teg ko ci kër gi te ku lekk nga mer.
Dëgg la de.
Ku lekk nga mer.
Ku ndax bu ñuy lekk yow fay gi ngay xalaat.
Dëgg la, dëgg la.
Yenn saa yi ngay gis borom kër goo xam ne tabaski balaa 10 heures mu mer.
Wallaahi.
Mais professeur, est-ce que du foofu tamit jigéen ñi ñoo war a dimbali seeni borom kër? Parce que natt yu bari wala yu mel noonu yu bari, maanaam soxna yi ñoo la koy teg. Est-ce que du lu ah?
Waaw, léegi dama koy dëpp.
Waaw.
Kan lañ muuroon mu sëy si?
Waaw.
Jigéen.
Jigéen.
Kun muuroon?
Jigéen.
Kan mooy def bu bëggee génn kër gi ne may ma sama baat?
Jigéen.
Jigéen.
Kon kun jox baat bi?
Góor.
Kon ku war a wax?
Góor.
Waaw kay, kon kay sa jabar ak nu mu mënti mel, yow war nga am baat ba waxtaan ak moom.
Bul doon manka.
Waaw, bu fekkente ne yow yàlla daf laa nattoo jabar ju bëgg àdduna.
Nekk kunkaan rek noonu.
Xam nga yàlla mën laa nattoo jabar ju mel jabar ju mel ne Ndumbe Caam.
Dëgg la. Wallaay.
Nga xam ne moom day jaagar jaagar
Ndumbe Caam day ci gën a dee te deful dara.
Liggéey gi liggéeyul goru yat. Dëgg la, jigéen ñi dañu toog ci kër yi rek.
Xam nga léegi di jaagar jaagari jaagar jaagari. Léegi nag su fekkente ne yàlla daf laa nattoo ku mel noonu ca njëlbeenu sëy ga. Lépp nag mën ci njëlbeen ga, ca njëlbeen ga ca nga koy réglé.
Dëgg la.
Waaye bu fekkee na nga nekk comme man, nekk jeune professeur, am salaire bu yem, di ko sant yàlla, mais ngay dem di wuti, di fa wane loo xam ne munoo ko, kooko dimbale woo ko. Ca njëlbeenu sëy ga ngay dimbale sa jabar. Nan nga koy dimbalee? Mooy wan ko ne ko tey de dañoo ànd amuñu, waaye bëgg naa ëllëg ma teralee la kër goo xam ne maa ko moom. Bëgg naa ëllëg ma teralee la doom yoo xam ne dinañ jàng-njàng mu baax. Loolu nag lan moo koy indi, Pape Cheikh? Bu la jëndloo xarum 20,000 te munoo ko, nga ne ko duma lebi ci tabaski.
Très bien.
Danañ ci waxaat ci kanam bu ñëwee ci yenn liggéey yi. Donc jigéen ñi, d'accord, xam nañ ñu sonal góor ñi, waaye góor ñi nañ am fulla ju toll ne naxanteeg seeni jabar ba def lu nu man. Ndax nag xarum tabaski moom, li may wax rek, li ci bon mooy buum nga des te ñemewuñ koo sànni.
Wallaay wallaay wallaay, wala jouru tabaski ay midi yooyu sa xol day jeex sax bu dee da ngaa leb wala nga def loo Wallaay, da ngay 10 heures ngay commencé faire.
10 heures ngay commencé mer.
Fu mu amee jigéen yoo xam ne ni dañuy forcer seen jëkkër. Man gis naa benn dame boo xam ne jëkkëram, macha Allah, yàlla may na ko xéewal. Seen waa kër ñëpp dañuy daje si kër mère bi tabaski. Mais ñii ay xaru 1 million, ñii ay xaru kii la ñuy indi. Moom jabar ji da ko ne man daal su ma sañoon daal mbote bu ndaw nga may indil, ndaxte yàppam moo gën a tendre, moo gën a gaaw a ñor. Kon pour wane ne rek am na ñoo xam ne du xar yu mag yi, mais tamit boo koy togg, li ci gën a nooy mooy yàpp bi nga xamante ne dafa tendre, parce que da nga koy lakk mu neex. Mais bu ñu reyee xaru 1 million ak xar bi nga xamante ne moom 100 000 francs wala 75 000 la ko jëndee, xaru 75 000 bi de mooy njëkk a jeex, ndaxte ñëpp moom la ñuy jël, moom la ñuy taamu, parce que du dëgër, yàppam moom mooy gën a tendre, mooy gën a gaaw a ñor.
Voilà, ba pare na ku ne def loo mën. En tout cas ci li Mati ajotu Mati préparé pour bu ca kanamee, dañ ciy boon parenthèse rek, parenthèse plutôt, doon ci sàkku xalaatu docteur Massamba Gueye. Tabaski nag ñëw na ba noppi, di waaj itam da ci am solo. Ñun fii Sénégal du ñu faral di prévoir, alors que prévoir dafa am solo. Mag ñee ko njëkk a jàngale.
Waaw, sama papa am na sama benn sama rakku papa, sama papa Mbaye Gueye, maa ngi koy nuyu. Mi ngi fajaa, day faral di wax ne wolof bu doon moo defar oto bëccëg, du ci def làmp.
Bu doon moo defar oto bëccëg, Lu tax mu wax loolu?
Waaw, du ci def lampe. Waaw. Ndax day defe ne guddi du jot.
Dëgg la.
Mooy ñàkk a waaj Waaw, mu ne Bu doon ñun Sénégalais yi ñoo inventé oto bëccëg lañ ko inventé, duñ ci def lampe.
Du ñu prévoir, du ñu wàcc. Duñ ci def lampe.
Parce que dañ koy def rek pour le moment. C'est-à-dire que duñ calculer ëllëg. Donc problème bi ñu am mooy wàkkiru. Lu am baax na, lu am baax na, dinaa ci génn, dinaa ci génn. Ak baatu garaawul.
Lu ñëw Yàlla defar.
Waaw, Yàlla daf ñu jox xel. Wax ñu ne ñu suba dina am. Ba ñu xam ne suba dina am. Mais tey boo fi toogoon ne da ngay organiser, ñu ne la yow da ngaa bon. Da ngaa bon, da nga yow da ngaa defe ne yaay Yàlla, yaay may sa bopp. Te nit du may boppam, mais nit nag dina fàggu. Beneen problème bi ñu am mooy aujourd'hui xoola Sénégal, Pape Cheikh. Raar na nit jóg yóbbu boppam hôpital.
Dëgg la.
Lu ci bëri, lu ci bëri bëri ba ya dañ la yóbbu hôpital, mais doo yóbbu sa bopp. C'est-à-dire que bëñ bi commencé na métti, nga ne naa seeti dentiste bi, déedéet, da ngay toog kay ba sonal waa kër gi.
Ba mu gaañ
ñu jël la yóbbu. Waaw, léegi tabaski mi ngi waaj a ñëw. Am nga benn 8000. Gis nga dàll buy jar 8000. Doo ko jënd de. Déedéet, da ngay jël 8000 jëndee ko crédit. Waaw, di envoyé Besel da nga maa neex, di woote Pape Cheikh Diallo da nga maa neex, Pape Cheikh da nga maa neex, serveur bi xaalis bi dem na ma waa commercial ba. Waaye nekk ci nekk ci nekk ba tabaski na këtt di jonn nag.
Nga jaaxle.
Nga jaaxle. Xam nga waa Nettalu ma la waa ji seetu woon bàyyi laat.
Looloo indi def loo warul def. Déedéet.
Nettalu ma la ko. Lu gàtt la. Waa ji dafa ñëw ci bàyyi laat ci ni ko mag ngi nettalee. Yàlla na Yàlla yokk leeram, taas ñu ci barkeem.
Amiin, amiin.
Ne ko sama jabar da dafa am doom, waaye jur gi daf maa bett. Ba 9 weer. Nga ne bi mu wasin bi daf laa bett. 9 weer. Dégg naa ci li mag ngi nettali, bàyyi laat teg ko ci wetam. Bu xëyee rek, bu nit ñi liggéeyee, mu ne ko demal taxani matt. Mu dem wuti matt. Ñëw indi jóor fa. Ci li mag ñi nettali. Xaw ma dëgg la am du dëgg. Bu dul dëgg nañ ma baal. Waaye xisa bi am na solo. Bi ñu ko defee Pape, ba nga xam ne def na fa 5 fan, dégg naa. Bàyyi laat ne ko waxal, yëgleel ne damay jaay matt mi. Ci niñ ma ko nettalee. Nee nañ bi mu ne bàyyi laat day jaay matt mi rek, ñu ne ah, bàyyi laat de soxlawul matt, xam naa yiw rek la ñu yéene. Rek ñu ñëw song matt mi. Jënd jënd jënd, bàyyi laat téye xaalis bi. Woo ko ba mu ñëw, mu jox ko xaalis bi, yeewee ko. Ne ko boo demee nga ngénte ci. Mu ne bàyyi laat, xamoon naa ne bu ma fi ñëwee nii rek lay demee, sama yaakaar du tas. Bàyyi laat ne ko mayuma la, ci li ko mag ñi nettalee. Ne ko mayuma la. Matt mi nga doon taxani moom laa la jaayal. Boo ko jàppoo woon bi sa jabar ëmbee, waxuma la ngénte, waaye da nga am loo yore si.
Wallaay dëgg rek nga ko wax, dëgg rek la ko wax. Mu ngoog di prévoir dafa am solo. Jërëjëf docteur Massamba Gueye, yàlla na sa taxawaay yàgg ci jotaay bi. 8h02 mbokk yi mooy doog a jot, ñu bàyyiwaat leen ak Chérif Dia ci journalu wolof bi.
Mbokk yi, salaamaaleykum. Pape, ñu ngi lay sant di la gërëm, rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Xibaar 8 waxtu, ñu tàmbale ko rek ak waa politique. Ku jéggi nag daal di samp kuréel gu bees tuddee ko Manko Wattu Sénégal. Tax a jóg nag mooy rek sàkku démocratie gën fee sax, ñu respecté ak yelleefu doomu aadama yi. Bu dee tamit lu jëm ci yorinu kopparu réew mi, ñu daal di koy gën a sellal, ak tamit lanceur d'alerte yi, maanaam ñi nga xam dañoo jóg ngir daal di rek di wax li nga xamante ne ñàkk yorin la, ñu dañ ko leeral. Ñu daal di ciy déglu Déthié Fall, moom moo yoroon démb seen kàddu ci micro Adia Talla.
Fexe ba lépp luy àq ak yelleef comme ni ko constitution bi waxee, muy droit wu manifester, fexe également ba bépp citoyen ak fépp foo mën a nekk ngeen yam ñi nga xam ni service su média public yi noonu la leen di traité. Loolu bëgg nañ ci dox. Bëgg nañu dox également ba ñu amaat processus électoral bu mucc ayib, mooy li ñu tuddee processus électoral fiable, transparent, mais tamit processus électoral bi nga xam ni dañ koy waxtaanee, d'accord ci, comme li ñu am depuis 1992 ba tey, te président Macky Sall jalgati ko ci li nga xam ni mooy li mu proposé comme refonte du fichier électoral. Beneen mbir mi mooy taxaw pour que lii nga xam ni moo am tey, ñu jàpp di yàqate alalu réew mi, bëgg ko def gestion familiale, que loolu également mën a dakk. Fexe tamit ba ñi nga xam ni tey ñooy yee Sénégal ci li fi xew, ñu tuddee leen les lanceurs d'alerte, ni ñu commencé di leen bundu xataale ci biir Sénégal loolu.
Wàllu politique ba léegi, 2 fan moom moo des ñu amal élection au conseil collectivité territoriale. Ba tax na rek maire Ndakaaru jiite coalition Taxawu Dakar mi ngi dànkaafu nguur gi ne ñu élection yooyu daal bëgg na ñu daal di ko organiser ca nam gën a sellee, jub tey jubal, ngir rek benn lëndëm tëndëm bañ cee am. Moom Khalifa Sall mi ngi doon amal meeting démb ci ay conseillers municipaux yu nekk fële ca mairie bu Grand Dakar. Neen daal sàcc lu nangu tey nangu ëllëg ñu daal di koy def yooyee élection, ba tax na daal nee na ñoom dinañ aar boobu élection. Ñu ànd ceeg Dissa Préra.
Ci gis-gisu Khalifa Sall, conseillers municipaux yu Grand Dakar dañoo war a dàbbaliwaat la ñu defoon ca juin 2014. Taxawu Dakar am 30 conseillers sur 53 yu nekk ca commune Grand Dakar di biral seen victoire ci élection yi ñu dëgmal.
Incha Allah, le dimanche 4. Dimanche 4 nag mooy bisu góor ak gore. Dimanche 4 mooy bisu góor ak gore. Dimanche 4, c'est le jour du respect des valeurs et des principes qui guident l'action politique et l'engagement politique. Parce que cohérence day am ci engagement politique, constance day am ci posture politique. Nit ñi doivent être conséquents dans ce qu'ils font.
Ñàkk jot fichier électoral bi tax maire de Dakar addu jëmale si Khalifa Sall ne ak lu mu ci mën a doon faw rek élection yu jaar si yoon, ànd ak transparence ak sincérité.
C'est le jour de la confirmation de juin 2014. C'est pourquoi on en appelle à l'organisation d'un scrutin transparent, sincère et serein. Nous nous connaissons, nous savons qui est qui, parce qu'aujourd'hui, ce qui est important dans ce type de scrutin de second collège, c'est que les électeurs sont connus, identifiables, localisables. Non, ça sàcc nag dana jafe. Sàcc moom du fi amee. Sàcc moom ku koy xalaatit bay boo nga dem sa yoon, parce que dimanche on va mettre un dispositif boo xam ne sàcc bu fa dugg ñu yuuxoo la, dàq la, incha Allah.
Ndaje mi nag Jean Baptiste Diouf teewewu ko, maire bu Grand Dakar, am ñu jàpp ne dafa fàq dem Benno Bokk Yaakaar.
Abdoulaye Diouf Sarr nekk ca Benno Bokk Yaakaar, nekk it maire bu Yoff, moom daal dina tontu Khalifa Sall ci tuumay fraude ak sàcc yi njort ci yooyu élection. Mu jàpp ni daal loolu du wekk kilifa yi organiser yooyu élection. Na ne sàcc sax mënuñu ko def ci élection fii ci Sénégal ndax ni fi démocratie mel. Ñu déglu ko ba léegi ci micro Dissa Préra.
Dafa toll foo xamante ne Sénégalais yi dañoo moom seen bopp, xam seen bopp, gëm seen bopp. Taxaw fii di accuser Sénégalais yi, di leen wax na leen di ger, mooy bañ a respecter Sénégalais yi, bañ a respecter conseils municipaux yi. Man dama gëm ne les 1098 conseillers municipaux yi xamante dañ leen fal ñu représenter seen gox ak seen gox-goxaan, kenn mënu leen ger. Bon dëkk ñi leen di accuser nañ leen di ger, respecté wuñu leen. Yaakaar naa toll nañ foo xamante ne li gën mooy nga respecté ki xamante ne moom nga sëxal ba dem di ko laaj ay voix am. Bon nag ñooñu yaakaar naa ne seen wax bu ñu toogee dugg si nekk war nañ ko rëccu, parce que dañoo mel ni respecté wuñu les 1098 conseillers yi xamante ne dañu dem di leen seeti pour que ñu jàppale leen.
Beneen coalition ngi ni ñoom it dugal nañ rek ci seen gis-gis ci boobee élection, muy waa Lëngoo Liggéey Sénégal. Jàpp ni ñoom Benno Bokk Yaakaar lañ bëgg mu jël ndam li ci yooyu élection ngir suuxat démocratie. Ñu déglu ki yoroon seen kàddu di dugg tigi Sumbundu ci micro Thierno Laurent Mendy.
Ku yaakaar ne leneen lu dul jàmm dafay am, da ngay nax sa bopp. Fii ñëpp bokk ndey bokk ba, il est vrai que dinañu am adversité, mais noonu xaju fi. Te bu ñu lu mën a xew itam, booy xool coow yi bëri, wax ji bëri, bu ñu demee bañ gàcce ba bu heure bu jotee day xool Sénégal day selew, ñëpp àndandoo bokk ko ñu tànn. Après tout ñu xam ne moom la ñu tànn. Li xew feneen yéen a ngi koy seen démb ak tey. De grâce et par la grâce de Dieu, ñu ñaan ñëpp nag, Sénégal ci jàmm la mës a nekk, ci jàmm lay nekk. Ku bëgg andi fitna da nga ànd ak moom, parce que Sénégal jàmm rek fi mën a am. Mag ñi jaar nañ fi, wax nañ ko fi, dox nañ ko fi, teg nañ ko fi, du fi jóg. Jàmm rek kay mujj ci réew mi. Lépp nag tegu ci yoon, ñu bokk ndey bokk ba Sénégal jëm kanam, ci kaw ci kanam.
Laataa ñuy jeexal xibaar yi, ñu wax ci lu soxal wàllu bitim réew ca Gabon. Ginnaaw fitna ya fa amoon ba Ali Bongo gagné yooyu élection, du toll ci 26 doomu aadama ñoom ña ngi leen ndar képp ci quartier général bu Jean Ping di mankin mankaanam makkaanam. Ba tax na rek ñoom loolu ma nga am ginnaaw ba ko alkaati yi daal di songee. Kii di Abdoulaye Bathily nag nekkal ka teewal ki jiite Nations Unies foofa ca Afrique centrale, démb dem na fa waxtaan ak ñoom.
Ba mu génnee moom professeur Abdoulaye Bathily dalal na xel yi ne waxtaan na ak kilifay Gabon ngir ñooñu ñu ndar képp foofu ñu may leen ñu ñibbi seen kër. Kon dinañ ci dellusiwaat suñ xibaaru digg bëccëg yi, suivre situation ba xew foofa ca Gabon nan lay mujjee. Fii leen yam ak yéen ci xibaar yi mbokk yi, ñu ngi leen di sant di leen gërëm, rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Bàyyi leen ak Pape Cheikh mu wéy ak yéen seen émission Yeewu Leen. Ñu ngi leen di ñaanal yéen du jàmm.
Jërëjëf Chérif, ngërëm ñeel rédaction bu Télévision Futurs Médias. Bu ca kanamee ci diggu bëccëg bi daañu àndaat ak yéen. Sénégal nag mu ngi jëm ci élection boo xamee ni ñu bëri comprendre ruñ ko. Donc jar na nga expliquer ñu tuuti nu muy demee. Est-ce que ñun ñooy dem voter wala ñoom ñooy voter seen biir?
Ñooy voté, ñii conseil municipaux yi ak conseil départementaux yi, parce que Sénégal bi ñu fi amalee élection 2014, élection locale yi, ak li nga naan acte 3 de la décentralisation, dafa am ñaari xeetu conseiller. Muy conseil municipaux yi, maanaam ñi nekk ci maire yi, ak conseil départementaux yi, parce que boo xoolee lii di communauté rurale amatul, donc amatul conseil yi nga xam ne ñoo nekk ci communauté rurale. Conseil régionaux aussi amatul, ndax conseil régional dañ ko fii dindi. Kon ñaari xeetu conseil moom mooy ñi nekk ci Dakar. Bu dee Dakar moom, ñi nekk Pikine, ñi nekk ay Guédiawaye, Rufisque moom am na sax ay conseils départementaux. Donc Rufisque moom mën nañoo jàpp ne ñaari xeetu élection dina fa am, muy conseil départementaux yi ak conseil ñi nekk municipaux. Ñi nekk Dakar ak yeneen gox-goxaat yi naka noonu. Donc ñoom ñooy voté dimanche ngir fol 80 conseils yi nga xamante ñoom ñoo leen di représenté ci Haut Conseil des collectivités territoriales, ndax institution boobu comme bu bees la, lu toll ci 150 membre ñoom ñoo fa nekk. Léegi 70 yi, maanaam 70 ñoom njiitu réew Macky Sall moom moo leen tabbu, ñu fekki 80 yi nga xamante ñoom leen di fal. Moo li andi indi coow li Dakar nag, boo xoolee da nga yaakaar ne Dakar kese lay xewee. Continuité la, parce que boo xoolee lu xewoon 2014 ak waa Taxawu Dakar bi Khalifa Sall nekk maire de Dakar jàkkaarloo woon ak waa Benno Bokk Yaakaar, ñu jógee fa amoolaat également référendum, oui bi daal di koy gagné. Xëy na tamit enjeu la ci wàllu élection ak tamit ëllëgu ku ci nekk, parce que mën nañu comme moom dafa am ay ambition, am jafe-jafe déjà moom ak ay ñooñam ñi nga xamante ñoo nekk ci biir Parti socialiste, am tamit coalition bi ñu bokk. Xëy na moom moo tax nga waral coow loolu ñu nemmeeku ko ci biir Taxawu Dakar ak tamit waa Benno Bokk Yaakaar yi nga xamante ni tamit am na benn parti socialiste boo xamante ni parti socialiste ñi ngi fa, ak division yi nemmeeku également ci biir conseil municipaux yi nga xamante ñoom ñoo nekk foofu. Donc loolu moom waral en réalité coow li. Boo xoolee tamit opposition bi am na ñoo xam ne moom dañu boycotté.
Mais du Dakar kese, parce que coow li ci gën a fës mooy Taxawu Dakar ak fichier beeg ñoom seen, loolu la ñuy waxtaanee.
Du Dakar kese, Loolu la ñuy waxtaanee, parce que fichier bi ñoom joxuñ leen ko woon, te code électoral bi daf ne fichier bi dañ ko war a publier, ñu xam yan conseil ñoom ñooy voté. Parce que boo xoolee Dakar, nee nañ ñoom lu toll ci 1000 et quelques conseillers ñoom ñoo fiy voté. Mais comme ni ma la waxee, waa Pikine dañuy voté, waa Guédiawaye dañuy voté, Rufisque dañuy voté ak yeneen gox-goxaat yu nekk Sénégal. Mais Dakar enjeu bi moom moo tax tamit, parce que boo xoolee ñoom moom Khalifa Sall comme dafa am ambition déjà ci biir Parti socialiste mais aussi ci biir réew mi. Am na yéene gagné ñett, parce que ñetti conseil, ñetti poste kese la ñuy xëccoo fii ci Dakar.
Ñetti kese.
Muy ñett ñooñu ñoom ñooy représenté département bu Dakar. Mais ñett ñooñu 1000 et quelques conseillers ñoom ñoo leen di voté. Mais temps yi am na ay accusation de fraude ak yu ni mel yuñ ciy wax. Waa pouvoir bi également wet nañ ko, muy Abdoulaye Diouf Sarr nga xamante ni bokk na ci personnalité yi représenté Benno Bokk Yaakaar fii ci département bu Dakar, moom moo waral coow loolu. Mais ñu fii ak dimanche nag soreetul, te comme du élection nationale moom, saytu ko yomb na, parce que bureau de vote yi bariwul. Ku ci nekk boo amee ku la représenté nga teg ci sa bët, du am ay jafe-jafe. Ñu bañ a, parce que élection, coowal élection moom Sénégal war nañ ko dépassé quoi, ay sàcc ak ñu la xew ay Gabon yooyu bañ ba ñun dépassé nañ foofu quoi, ay toog ba 3 fan ak 4 ñuy doog a xool ay résultats ak yu ni mel. Fii moom bu ngoon ngaa ñu xam ku gagné.
Voilà, merci. Defe naa loolu leer na. Kon élection yi incha Allah dimanche lay am, te di ngeen ko mën a dund en temps réel ci suba gi nii à chaque fois xew-xew am ci dëkk bi, certainement ay édition spéciale ak ay plateau yu mag ak rédaction bu Télévision Futurs Médias. Et puis ñu ci profité tamit di xalaat suñu xarit yi nga xam ne ni ñoo ñuy seetaan ca Libreville, Gabon. Foofee tàng na fan yi lool. Maa ngi ci wax ak nit docteur bërki démb, mu ne ma ah lii de tàmm nañu ko ci dëkk yëpp. Après boo dégloo sunu yenn dëkk yi, lu ci mel ni dëkk tubaab yi, dafa mel ni ñoom dañuy yàkkamti xeetu ñaawteef yi am, ndaxte dañu koy jël, li may faral di wax naan dañuy jël wax ji di ko araw, di ko mooñ, di ko fonde, te ñoom ñoo ñu ëppi njombe. Ñoom ñoo ñu ëpp ay njombe, docteur.
Ay Pape, bis boo jëlee sa gàcce dénk ko sa noon.
Waaw.
Yaa weer sa bopp.
Ña ngi tey wax lu ne lu ne lu ne lu ne lu ne lu ne.
Bis boo jëlee sa gàcce dénk ko sa noon, yaa weer sa bopp.
Wallaay yaa weer sa bopp.
Jean Ping. Jean Ping.
Ali Bongo. Man de dugguma ci. Dama laaj lu tax.
Lu tax?
Jean Ping ku doon jabaram du sœur Ali Bongo.
Pascaline Bongo.
Pascaline Bongo.
Belle sœur am la bu Ali Bongo la.
Du ca Njaboot ga la bokkoon.
Dëgg la.
Année yi yëpp ñu ànd nekk ci seen biir.
Dëgg la.
Ànd bëgg leen bëgg di ne fi mu nekk nii tey jii bu fekkente ne am nañ doom. Ay jarbaate Ali Bongo ña ngay daagu ci biir kër Jean Ping. Man duma ci xeex, la ma waxoon ci élection yi rek laay wax fële. Tubaab yi dañuy xool ki nu bëgg ñu ngemb ko. Ki nu bëgg ñu ngemb ko nag danañ ko joxi ngànnaay fexe ba mu tas réew ma. Man da la ma waxoon rek. Xam nga nan laay xamee ku gën a bëgg sam réew? Buñ demee ba ne nan taal réew mi, ki jël ndox di xëpp. Ndax yonte yàlla Salomo ba ñaari jigéen ñi ñëwee ne ko ku ne ne maa moom doom ji. Ne doom ji du ma ko bàyyeeg diw, mate ne maa ko moom, besel ne maa ko moom.
Ñu xëccoo ko.
Ñu xëccoo ko. Daf ne indi leen xale bi, ñu indi xale bi, mu ne na ku ne téye benn tànk. Ñu téye benn tànk, mu ne xar leen xale bi ci digg bi ñu jël. Ñu xàcc jaasi ji, benn jigéen ji wàcc, mu ne ko yaa ko jur. Mu ne ko kii téye pour ñu xar xale bi juru ko, waaye yow mi bàyyi na xale bi kenn du ko xar.
Dëgg la.
Yow mi yaa ko jur.
Wallaahi.
Kon nag réew mi, man ni may xamee ki gën a bëgg réew mi mooy ki nga xam ne bàyyi na comme Nelson Mandela. Muñ na, toog na, xeex na bi mu war a xeexee, mais toog na utiliser stratégie politique pour jëlee fa président. Man li ma gëm mooy alternance bu jaar ci ay élection. Bu fekkente ne nag dañoo confisquer élection yi, peuple yi am na yeneen stratégie, mais bu ñëpp xëyee toog na liggéeyuñ. Bu ñëpp xëyee toog na liggéeyuñ pendant 6 mois, président bi dina génn dem yoon. Mais man gëw ma lakk, gëw ma xeex, gëw ma toj.
Gëmoo ñaawteef.
Ndax loo toj Boo toogee di nga ko tabaxaat.
Mu ngoog, ñun ñu ngi xalaat en tout cas sénégalais yi nga xamante ne ñoo dëkk Libreville, parce que bëri nañu fa.
Non, li mu wax noonu la, professeur, ni nga ko waxee sax noonu la, parce que boo xoolee tamit Ali kii Jean Ping moomu, presque papa Ali Bongo mi moo ko defar, moom moo ko defar.
Moo ko yar.
Donc 40 ans ak alternance bi ni wax, mënuñ koo def ci koo xamante ni tamit yaa ngi ci au cœur du système, yàgg fa def ci lu ni mel ak Pascaline boobu mu wax, parce que tamit Afrique lin buñ bëggee mu développer, il faut tamit ñi mu am ay nouvelle génération yoo xamante ni dinañ ñëw, mais mënuñoo def alternance lu bees ak ñoo xamante ni yàgg nañ fi depuis 40 ans, moom leen xam. Te tamit Gabon day réew moo xamante ni c'est vrai que am na ay ressources yu bari, mais réew mu ndóol la ci wàllu ki. Boo xoolee dafa mel ni élite bi rek ñoom ñoo jël ŋànk li nga xamante ni mooy ressources yi jëm ci wàllu pétrole ba fa nekk ak ay ressources naturelles ak gaz bi. Te tamit loolu tamit baaxul. Maa ngi dégg suñu benn confrère Cheikh Thiam di jiite Soleil di ko wax, te muy lu am solo, te bind na ko, parce que mooy Pascaline moom nga wax, ci Afrique rek nga mës a gis koo xamante ni xëy na mës naa nekk doomu président, parce que papaam moo nekkoon Ali, moo nekkoon Omar Bongo, nekk tamit rakku président di Ali. Bu nekkoon mi ngi sëy ak keebale, kon moom moo nekk jabaru te kii nekk président mu nekk jabaram. Donc muy yoo xamante ni tamit war nañ koo sopp fii ci Afrique. Doom ja, yaay ja, papa ja rek ngay dégg fii ci ñooy diriger réew mi, te am na ñeneen ñu fi nekk. Donc il faut ñuy changer tamit, di jox ñeneen ñi seen wàll, ñuy mën a diriger réew yi.
Voilà, moom la ñu tuddee soppiw doxin.
Waaw, Sénégal li ma ci daan def mooy Sénégalais yi nekk Gabon. Ñun ñi nekk fii nañ leen sóoraale.
Waaw.
Ndax am na loo xam ne buñ ko waxee tey, mu am lu dal ci seen kaw. Ndax am na événement yoo xam ne bi mu Abidjan, te njëlbeen nga 2001 daf ma fa fekk. Dafa ma fekk mu am ay discours yu jógee fii, ma gis conséquences yi ci Sénégalais yi nekkoon Abidjan. Donc je pense que ñun aussi Sénégalais yi nañu maandu ci réewum jaambur. Ñun waa Sénégal nanguwuñ kenn ñëw di wax ci suñu organisation, kenn nangu wax suñu élection. Pays bu wax ñu ne on est autonome, les Gabonais sont autonomes, les Sénégalais n'ont pas à prendre des positions ou à leur donner des leçons de morale. Li ñuy wax daal mooy Sénégalais bu fa nekk na nga maandu, nga toog boo gisee ne métti na, nga toog, ambassadeur bi jàppale leen, ñu protéger leen.
Mu ngoog, loolu am na solo. Jërëjëf docteur Massamba Gueye, merci beaucoup Chérif.
Merci.
Ñu bàyyi la nga daw àggali liggéey bi ci diggu bëccëg bi, rédaction bi dellu si waat ci télé bi pour beneen jotaayu xibaar. Mën ngeen yër itam suñu site internet bi www.igfm.sn. Foofee bu ngeen fa duggee di ngeen tàggoo kumpa, ndax lépp lu xew ci réew mi, ci biti réew ak domaine yëpp dañu koy waxtaane. Tey ji ni li ñu ibbee sànq bi mati di junju li mu wàcc muy waajtaayu tabaski, tey reportage bu am solo le site bi def, titre ba ngoogu tuddee ko tabaski jipir ak yeneen xeetu piis yi tendance pour xottilu gi. Tey daanaka site bi daf la toppandoo. Voilà, donc titre bi docteur daf ko def entre guillemets ci façon bi nga xamee ni su ma juumul moom la ko sénégalais yi woowee jipir, til ak Getzner. Voilà.
Ku bind jipir bi?
Bindkat bi rek jipir la bind.
Non, kii indi leen ma ko.
Ak Getzner convocation.
Ñaata ngeen? Man ngeen kaat. Man ngeen kaat Alfi, waaw, kaat ngeen indi leen ma.
Comme ça D'accord.
te ngeen indaale ceinture.
Quatre par quatre.
Indi ci biir bi, kii moom dinaa wax ak moom tey.
Waxal ak moom tey.
Kii de du am ci biir, kii du ma ko may ci biir kii.
Mu ngoog, loolu moo nekk ci site bi tey, www.igfm.sn. Gis ngeen ko noonu, politique, société, xibaar yu wér te wóor ngeen di fekk ci suñu site internet bi. Tey nag dañuy dem dëkk bu ñu naan Ndar. Ndar bu ñu fa demee dañu fay fekk sunu correspondant bi di Ousseynou Diop. Man dama ko jaawaleeg sax al Ousseynou Diagne, waaye lépp dina leer ndax xale baa nga taxaw ca ginnaaw di ma weddi rek. Sunu correspondant yi yaa ngi fépp ci Sénégal. Ndar nag Ousseynou lañu fay fekk. Al Ousseynou, ñu ngi lay nuyu.
Ousseynou Diop, maa ngi lay ziar, Pape Cheikh Diallo.
Ousseynou Diop, waaw kay. Xam nga bi ñu may wax nii dañuy dem Ndar, dama foogoon ni al Ousseynou Diagne la ñuy jéem a jokkool, mais Ousseynou Diop, correspondant nga foofu ca Ndar. Nu ngeen xëyee tey?
Jërëjëf Pape, ñu ngi lay gërëm bu baax, di la sant. Ni ñu daan xëy rek la ñu xëy. Xam nga Ndar dafa am benn spécificité boo xamante ni moo fi, ndaxte dañu jubal màggal ñaari rakk, jubal tabaski, muy ñaari xew-xew yoo xamante ni yu am solo la. Ci loolu sax information bi principale bi ci lay ñaari pàcc yooyu lay tënku. Xam nga démb maa ngi leen ko doon bind ci xibaar yu mujj yi jëm ci wàllu journée du Coran bi nga xamante ni journée Serigne Saliou Mbacké dañ ko daal di jagleel. Journée boobee nag, jàppale ni daal nañ koy amal démb ci guddi gi, mu ngi jeex ay booru 1 heure du matin. Serigne Saliou ay mbaxam wax nañ ko fi, wax nañ itam liggéey bi nga xamante ni liggéey na ko ci yoonu murid, dëggu bi nga xamante ni dëggu woon na ko. Ku wax nag Sëñ Saliou, wax wàllu hommage bi ñu doon rendre Sëñ Abdou Aziz Sy Dabakh. Ñëpp ñi nga xamante ni ñoo fa teewoon dañu lëkkale ñaar ci kilifa yooyu. Ñu ne Sëriñ Saliou, Sëñ Abdou dañu bokkoon ay jukko yoo xamante ni dañ ko amoon. Bokk na ci la ci njëkk mooy fexe lépp lu jëm ci wàllu dëgg, bu ñu koy wax duñ ci xool kii si man la bokk wala bokk kii fëy la bokk. Benn bi itam mooy fonk bi ñu fonkoon lii di alxuraanu karim, waxu Yàlla bu sell bi. Ñetteel bi jëm ci wàllu seeni jukko, maanaam ñoom dañu dégmaloon xam ni bis bu ne mën nañ fi jóge, waaye tamit doon dëgmal di xam ne ni ñoom àdduna bi jaar-jaar rek la. Mooy ñetti ci ay jukko yoo xamante ni dañu gis ni Saliou Mbacké ak sëñ Abdoul Aziz Sy Dabakh dañ ko daal di bokk. Boo ñëwoon fii démb doo xam kii murid la wala kii tijaan la, ñoom ñëpp dañu àndoon làmboo, waaye tamit fexe lu jëm ci wàllu Ndar, ñu daal di xool rek nan lañ koy gën a doxalee, rawatina ci wàllu yoon boobu. Tey jii nag ci wàllu màggal gi, xam ngeen ni 28 lañ ko bi woon. Bis bu ne nag am na xew-xew. Tey jii ngontu Maam Jaara lañ ko daal di duppee. Ngontu Maam Jaara boobee nag ñu ngi koy amalee ca diwaanu Goxu Mbaaj. Daayira yëpp dañ fay daje at bu ne ngir nag daal di delloo njukkal soxna soosu ci liggéey bu am solo bi nga xamante ni daan na koy def, waaye tamit na nga xamante ni noonu la taxawee woon. Beneen ci wàllu tàgg, beneen ci wàllu ko wér gu yaram, hôpital bu Saint-Louis ñoom amal nañu ndaje boo xamante ni directeur bu cabinet ministre de la santé moo fa teewoon, àndoon ak Ousmane Gueye di ki nga xamante ni mooy directeur général bu hôpital bi, ci liggéey bi nga xamante ni war nañ ko mën a daal di taxawal. Liggéey bi nag bokk na ci ay réforme hospitalière, maanaam xool soppi xar kanam, waaye tamit xoolaat ay prox ndol yi ñu war a mën a dugg ci pexe ngir wàllu liggéey ba gën a daal di yëwan. Loolu lépp nag ñu naat fay waxtaane. Waxtaan ba nag ay kilifa yu bare teewoon nañ ko. Ñoom nag li ñu gën a bëgg daal mooy nañu fexe ba lépp loo xamante ni dañ ko def ci hôpital yi, hôpitaux yi, mu doon loo xamante ni askan wi dañ ciy teg seeni gët, waaye tamit lii di état bi day doon loo xamante ni ñoom it fa ñuy dugal seeni koppar ak itam la ñuy lëntu daañ ko mën a xam, waaye tamit gis ko. Dagana moom tey ji la itam waa SEMI daañu fa dem. Alioune Sall, Alioune Fall moom moo ko jiite, dina fa dem ànd ak ñi nga xamante ni ñooy ñi nekk ci SEMI foofee ca diwaan ba, directeur di assemblée générale bu mag boo xamante ni daañu ko fa amale. Ci wàllu njàng mi, jàpp leen inspecteur inspectrice yu Saint-Louis ñoom dañu dankoon fanaanal, commencé itam benn grève boo xamante ni alxames démb ñu ni duñu dem fenn, duñu bouger. Tey jile nag lañ koy jeexal ci àjjuma bi. Ñu ne tey jile itam duñu dem dugg ci wàllu saal yeeg wala boog def ay inspection, ndax ñoom la ñu gis daal mooy que ni dafa am loo xamante ni waroo woon ak ñoom ak état bi, waaye ba léegi amul leen loo xamante ni daal am na ci. Ci wàllu élection HCCT bi, xam ngeen ni diwaan Ndar itam ñu ngi koy waajal, ndaxte mbir yi du Dakar Côte, Ndar itam bokk na ca. Ci diwaan bi lee nag jàpp leen ni ñi nga xamante ni ñooy donc waa ANED, muy Association nationale des élus départementaux, Malick Mbaye jiite ko, ñu ngi fi. Ñoom dem nañ gis élus locaux yi, waxtaan nañu ñoom, surtout élus départementaux yi. Ndaje bu mag nag la ñu amaloon. Ñu ne nag lañ ci doon waxtaan bokk na ci daal xool ñi nga xamante ni ñoo nekk ci diwaan Ndar Géej nan la ñuy bokkee ci élection yi, ndax ñoom li ñu gis mooy daal boycott, gisuñu fenn foo xamante war na fa mën a nekk.
Ndaxte ñoom dañu gis ni daal élu HCCT bii nekk na loo xamante ni day daal di jariñ askan wi, waaye tamit jariñ ñi nga xamante ni ñoo nekk ci diwaanu Ndar Géej. Tabaski bi, Pape, ñu wax ci tuuti. Xam nga Ndar Géej moom dañu daan gis jamono jile, boo demee ca daral ba muy nekk ca corniche foofu, macha Allah, xar yi dañ fa daan bare. Waaye léegi tey jii moom boo fa demee, démb ci guddi jaar naa fa, la ma fa gis ci ay xar mat lu 5000. Te bu fekkee ni bu njëkk da nga fa daan dem, da ngay gis ni daral bi da daan fees dell ak ci xar. Mais démb moom bi ñu fa mujjee dem, la fa nekk ci xar matul 5000. Waaye bi ñu leen laajee, nee nañu ñoom xar yi, ñi nga xamante ñooy éleveurs yi, yarkat yi, nee nañ xar yi ñu yor dafa baax ba nga xamante ni bu ñu ko indee jamono ji ak taw bi, bu taw bi tawee ci kawam day am jafe-jafe wala day yooy, day wàcc. Ci boobaa njëg gi day gën a wàcc. Ñu ni peut-être ñoom pour ñu indi seen ay xar, ñu ci bari dañuy xaar 4 fan ba mu def 4 fan wala 5 fan, ñu soog a mën a nag indi seen i xar. Loolu moom nekk na loo xamante ni doy na waar, ndaxte xam naa ni Waaw, ay tactique la rek, teg seen deal.
la rek. Quand même ay deal quoi, comme li xale yi wax di tooñ, mais yàlla baax na. Yàlla na ñëpp am xar.
Waaw, yàlla na ñëpp am xar.
Waaw, yàlla na ñëpp am xaru tabaski.
Waaw, mais fi ñu koy jeexale rek.
Waaw.
Ñaar ci pàcc la mu jëm ci wàllu ñàkkum jën bi ci Ndar. Xam nga ni Ndar boo demee ba waa Mbuur di leen jox ay jën.
Waaw.
Kon xam nga ni ñàkk nañ jën.
Loolu la tubaab
Am na benn yaabooy boo xam ne yaabooy yoos lañ koy wax, yoos.
Yoos, ça devient grave ça.
Waaw, yaabooy yoos ñu ngi koy jëlee ca Mbuur indi ko ci Ndar di ko jaay. Saam 100 la, maanaam ñetti yaabooy lay doon.
Waaw.
Waaw, yaabooy boobu boo xoolee yaabooy bi sax xanaa bu amee 40 grammes ci lay yem.
Te pourtant yaabooy Ndar la fekk baax.
Waaw, xam nga yaabooy Ndar la fekk baax. Waaye nag amul bërëb boo xamante ni fa lañ koy rënk.
Waaw.
Ngir bu fekkee ne yenn ci ay jamono yi géej gi neex na, ñu mën ko fa denc. Waaw, loolu yëpp ay jafe-jafe la yoo xamante ni ñàkk yaakaar naa ne bu fekkee ñu ngi wax émergence war nañ ci gën a taxaw. Ngir doomu Ndar yi di seen bopp. Beneen xibaar bi ñuy mujj.
Waaw.
Xam nga ni ci la jëm ci wàllu ñaar rakk yi. Am na bërëb boo xamante ni taalibe murid yi dañ ko fonk lool. Muy dakk kadda gi lañ koy wax, kadda gi.
Kadda gi.
Foofu Sëñ Touba 5 fan ci septembre la fa nekkoon ba 14 septembre.
Waaw.
Li ba léegi nii nit ñi dañ fay dem ndaxte dañuy jàpp ne ku fa dem, boo fa demee ñaan sa soxla, yàlla da koy nangu.
Taalibe yi bàyyiwuñu sax Libreville, kon duñu bàyyi Ndar.
Jeex na ci garab googu, nee nañ am nañ 141 pap.
Jaajëf.
Koo xam ne dëgg rek moo wóor.
Mu ngoog, jërëjëf Ousseynou.
Ñu ngi lay gërëm.
Ñu ngi lay gërëm bu baax, ñu bàyyi la nga daw àggali liggéey bi. Yow cote rédaction nga foofu ca Ndar. Sunu correspondant yi nekk ci gox yeeg gox goxaan yëpp, ñu ngi leen di ndokkeel ci suba gi, di leen sargal ndax ñoom it liggéey bu am solo la ñu nekkee ca dëkk yooyu le. Ousseynou Diop bokk ci suñu correspondant foofee ca Ndar. Kon ñu ngi leen di ñaanal bëccëg bu neex. 8h26 mooy doog a jot. Bu ca kanamee dinañu leen présenter livre bi, ngeen xool ko ni mu ngi tudd Les incendiaires Néro d'Ébène. Alors livre bi ak lu mu wundu dinañu ko faram-fàccee fileeg ay minutes ci plateau bi, ndaxte liir baax na, waaye liir it lu yokk xam-xam dafay gënati. Alors am na ay scènes yu doy waar parce que pièce de théâtre la ñu jël bind ko ci livre bi. Loolee yàgg na ci réew mi, waaye dinañ ci waxtaan bu ca kanamee tuuti ak docteur Massamba Gueye. En attendant, ñetti yéenekaay yi nga xam ne ni ñoo attiré attention wu docteur, dama bëgg ñu jàll ci léegi. Di jéggaluwaat, mënuñu leen tafal xët yi ci écran bi bu fekkee tonton mag jotagu ko, waaye ku amul yaay namp maam, loolee ñun dañu koy faral di foowee. L'Observateur la ñu koy njëkkee, docteur. Alors L'Observateur dafa xëy seq waxtaan ak, jërëjëf, voilà, merci ci technicien bi defar lii. Voilà, technicien bi defar lii, ñu ngi koy gërëm parce que technicien bi mu ngi tudd docteur Massamba Gueye. Gërëm monteur bi defar lii.
Tonton Mag.
Mu ngoog, jërëjëf tonton Mag. Alors docteur, comme ni ñu koy gisee ci xëtu L'Observateur bi, yéen kaay bi dafa xëy seq waxtaan ak ministre bi di Viviane Bampassy. Ñoo ngi lire ci français ni le ministre de la fonction publique cogne Sonko.
Voilà.
Lan moo attiré sa attention ci titre bi?
Koñ.
Koñ.
Koñ Sonko. Xam nga koñe moom, boo ko déggee, bu dee baatu bu jegee wolof, da nga naan mooy fexe ba nit ki bañ a am dara. Nga naan Pape Cheikh dañ koo koñe tey. Dafa bëggoon a def journal bi, Chérif koñe ko.
D'accord.
Ah, léegi bokkul nag. Koñ bi mooy nga jël kurfañ nga dóor ko nit.
Mooy bi Tafa Gueye daan wax j'attaque, je cogne.
Waaw, je cogne et je gagne.
Et je gagne.
Waaw, mooy li ñuy wax aw mbëkk.
Mbëkk.
Waaw, mbëkk mooy lii nga def sa loxo nii, nga dóor ko nit. Kurfañ boo xam ne day detteerlu, day toog. Waaw, léegi kon bu ñu utiliser verbe bi, dañoo nekk ci li ñuy wax métaphore. Métaphore lan? Ringu boxe. Parce que ci boxe la ñuy koñante.
Mais ci biir fonction publique amut koñ. Fonction publique, administration, sanction moo am. Mais xam nga mënoon nañ def ne sanction Sonko. Mais boo xoolee Sonko da nga am O N O. Koñ nga am O N. Gis nga da nga am benn genre répétition O O O. Gis nga ñetti O yi. Léegi fii du nga am répétition boobu. Dafay am ci poésie, dañ koy utiliser, loolu ñuy wax harmonie imitative. Donc li tax ñu koy utiliser aussi, da ngay am koñ lu mu commencé du kë. Sonko lu mu terminé du kë.
Kë.
Donc koñ Sonko.
Sonko.
Donc loolu la ñuy wax ay occlusive. Maanaam baat yoo xam ne dañuy am doole, boo leen def day am explosion de l'air.
Ba pare dafa ànd.
Dañuy ànd léegi.
Koñ Sonko.
Waaw, comme waxoon naa la fi keroog, et au cœur de l'éclair je te découvre. Ta beauté foudroie mon cœur. Donc fii da ngay am koñ Sonko, kë kë. Ñaari kë yooyu boo ko déggee ay kë kë kë, gis nga même boo koy wax dafa diis. Naan kë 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 kë, day mel ne comme ay mitraillettes yuy génn la. Loolu la ñuy wax nag nga utiliser son boo xam ne dafay conforme ak idée bi. Donc la violence bi am ci diggante bi, moom la ñuy illustrer noonu.
D'où métaphore bi.
Waaw, mooy métaphore bi, la métaphore de la boxe.
Donc c'est un bon titre.
C'est un très bon titre.
Félicitations rédaction.
Bëriwul lu ko L'Obs di def, mais góorgóorlu lañ.
Voilà.
Ma sànni leen xel, ma sànni leen xel, tey moom jàmbaar lañ.
Anniversaire u démb bee tax moo leen.
13 ans yi, waaw, félicitations.
moo leen li Mairie naan cukur muut.
Macha Allah.
Anniversaire bee leen cukur muut. Réew mi mooy deuxième journal bi nga xamee ni xëtam attiré na sa attention.
Ils sont bons.
D'abord nataalu Ousmane Tanor Dieng ak kii di Khalifa Sall la ñu boole. Ñu ngi bind Tanor Khalifa, un conflit si hideux.
Ok.
Hideux bi ñu ngi ko def ci lu rouge.
Ci rouge dañ ko def, bindee ko noir, def conflit en blanc.
Waaw.
Mais avant loolu, xoola photo yi.
Waaw.
Regard Ousmane Tanor Dieng fu mu jëm ci kaw boppu.
Ci kaw boppu Khalifa, waaw.
Khalifa fu muy xool du tànk yi. Mbëri bu ñu bëri nu ñuy def?
Dañuy xoolante.
Waaw. Da ngay gis ki bëgg a dem nu muy def, day sëgg di xool tànku waa ji fu mu jëm pour songu ko.
Ci kaw.
Xoola direction regard yi, c'est des regards yoo xam ne kenn nanguwul xool sa morom. Nanguwuñu xoolante ndax kersa la, ndax njub la ngante la. Mais verbe, adjectif bi ñu utilisé moo doy waar. Un conflit si Hideux.
hideux.
Mais deful rek un conflit hideux. Hideux mooy loo xam ne par exemple ñaaw dafa am. Ginnaaw ñaaw am. Loo xam ne dafa ñaaw ba ñàkk kersa. Hideux loo xam ne kenn mënu koo teg bët ci ñaawaay. Loolu mooy hideux. Mais dañ ci def sii. Maanaam bu doon wolof da nga naan lu ñaawee nii. Sii bi. Léegi sii bi nag bu ko ci journaliste bi defee rek jugé na. Maanaam joxu leen mandarga, neewul un conflit hideux. Daf ne si hideux, donc jël na position.
D'accord.
Est-ce que da nga wax ji?
Ci diggante ñaar.
Ci diggante ñaar ñi, donc amatul neutralité au niveau du titre.
D'accord.
Waaw, mais man lu ma gën a, c'est la qualité des images. Surtout moom laay saluer. Et la simplicité du titre, un conflit si hideux.
Voilà. Tanor Khalifa, un conflit si hideux ci xëtu réew mi. Le Quotidien, comme d'habitude, moom musul ñàkk ci yéenekaay yi lu xi sa bët, docteur. Alors ay kàddug ministre de l'Intérieur la ñu def ci xët bi, bindee ko ci français, noir ak rouge, entre guillemets ak point d'exclamation. Yaa ñu ko jàngal, moo tax ñu teel a comprendre. Ñun dañoo dem ba bu ñu liiree léegi sax du jarati ñu ñuy expliquer, dañuy teel a dégg. Voici le fichier.
Mais Pape, li ma ci xalaat lépp bu ma ko waxee sax boo moytuwul dinañ ma dóor, mais nag dinaa ko wax parce que dama dërkis.
Waaye ku la doon jot sa jikko njaboot.
Xam naa loolu. Xoola xoola xoola, tey bu ma la waxoon fichier, loo may wax? Nga wax naa waay monsieur Guèye, ma ne la waay fichier waay.
Fichier, waaw, fichier. Moom la wala fi soppi ci li tubaab bi di wax.
Waaw, li tubaab bi naan demal demal àll ba.
D'accord.
Waaw, parce que fichier boobu mooy déformation demal àll ba. Waaw, mooy fee ba liñ doon kenn du ko wax télé. Fee li ci des léegi, mais xoola, voici le fichier. Point d'exclamation. Maanaam daf leen ko jox wala daf leen ko sànni?
Apparemment daf leen ko sànni.
Da leen ko sànni. Waaye sànni boobu moo neex.
Ah.
Moom lañ def point d'exclamation ba pare xëpp leen ko.
Daf leen ko këpp.
Waaw, da leen ko sànni.
Voici le fichier.
Waaw, laaj, waaw, voici le fichier. Gis nga cette colère là exprimée en rouge, mais exprimée aussi par l'écriture et la simplicité syntaxique.
D'accord. Donc façon bi ko journal bi bindee, boo gëmee sax mën nga gis façon bi ko ministre bi sànni fichier bi.
Da nga koy gis Donc Est-ce que dafa bëgg a wax ne ministre bi daf ko joxe malgré moom?
Dëgg la.
Daf leen ko jox parce que daf leen jéppi? Daf leen ko jox parce que dañ ko sonal? Loolu nag mooy moom ngay war a seeti nag ci biir journal bi. Ñu ne voici le fichier, waxul voilà le fichier de, parce que da nga am voilà ak voici.
Voilà li nga romb, voici li nga tiim. Voici le fichier. Mais xoolal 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 rapidité écriture bi. Xoolal xoolal aussi la colère de l'écriture et la force. C'est comme si c'était un jet qui sortait de la bouche de quelqu'un d'une poitrine et qui le dit en colère. Donc pour man, c'est ça qui est joli dans ce titre-là, qui est bien.
Et comme d'habitude.
Machallah, ils sont toujours premiers ba 2016 bi jeex, bu ñu jëlee premier na L'Obs góorgóorlu nag, L'Obs a ngi ñëw na góorgóorlu, mais Quotidien fu mu nekk nii, il caracole en tête.
Mu ngoog, on les félicite encore.
Waaw, un très beau titre.
Rédaction bu Quotidien ak seen titre bu tey bi, voici le fichier, ak ministre de l'Intérieur li mu wax waa.
Man nii ko ma ko may xar parce que du ma ko jël, voici le mouton.
Voici le mouton.
Non, du ma ko jël.
Waaw, may may may.
May jëpp.
Waaw.
Jërëjëf docteur Massamba Gueye. Bu ca kanamee tamit daañu waxtaanee vacances citoyennes. Fan yii coow li bëri na de ci vacances citoyennes yi. Ku nekk nga waxee boor te on se rend compte que ñuy wax ñu bëri xamuñu exactement li ci biir, li ñuy faral di wax naan sëf xaw ma la ca la ko bënn nga ca biir.
Waaw, sëb la ko bënn ci biir. Njaga Mbay ne woon na coow li ci pind, coow li ci teen bi. Gaa yi amul baag la. Ñi am baag dañuy root rek dem. Mais ñi amul baag dañuy wax. Waaw, mais programme yu mel nii, il faut mu am coow. Il faut mu am coow. Réew aussi, il faut mu demee noonu. Mais kuy wax na wax te Yàlla tax rek. Man loolu rek laa leen di conseiller.
Mooy wax loo xam.
Waaw, wax ci loo xam. Wax sa xalaat, bis bu jógee ci réew mi, réew mi baax.
Dëgg la.
Pape, xanaa xamoo bis bu ne nga xalaat ci Yàlla loo xam ne doo ko wax. Bis bu ne nga xalaat ci sa waajur loo xam ne doo ko wax.
Dëgg la.
Bis bu ne nga xalaat ci sa bopp ak ay nit loo xam ne doo ko wax. Yàlla moo def ne nit day xalaat. Mu ne ko may naa la. Mu ne ko loo ma may? Mu ne ko am na organe boo xam ne dama ko utal ñaari barrière. Nopp amul barrière, Pape, dafa bënn direct en l'air.
Dëgg la.
Bakkan amul barrière.
Dëgg la.
Bët amul barrière.
Dëgg la.
Mais làmmiñ, dañ ko wutal barrière bëñ ak barrière tuñ.
Koy tëj ak lu koy ibbi.
Ñaari barrière la ko Yàlla wutal pour Waaw, bëñ yi ak tuñ yi.
Protection bi ci kanam. Ak tuñ.
Nga xam ne il faut mu bëtt ñaar yooyu pour wax. Yàlla nag ne la am nga xel, am nga xalaat. Mu ne waaw. Mu ne xelli ko. Xelli ko, loo koy xelli? Mun a jaar na jaar ci xel. Bu jaaree ci xel ba noppi, mun a na jaar ci diine. Ndax li xel wax ànd na ak diine? Ndax ànd na ak ngor? Ndax wax ji bu ma ko waxee dina defar? Ñu ne avant de parler, il faut remuer la langue.
Sept fois.
Pas dans la bouche, dans le sens de ce qu'on dit.
Dëgg la.
Parce que remuer la langue sept fois dans la bouche, yëngal sa làmmiñ juróom-ñaari yoon sa gémmiñ, yomb na.
Dëgg la.
Mais da nga li nga boo bala ngaa wax da nga naan bu ma noppee luy xew. Nga ne bu ma waxee luy xew. Nga ne kan laay waxal? Lan laay wax? Fan laay waxee? Nan laa koy waxee? Bu ma ko waxee lu mu dul jur ak lu muy jur, bu nu àndee lu muy jur. Juróom-ñaar yooyu ngay xalaat bala nga génnee kàddu ci sa gémmiñ. Waaye wax ba noppi dem tëju ci néeg ndax rus. Sa maam nee na ma woon fen yomb na. Ma ne ko maam lu jafe? Mu ne noppi bi topp ci fen mooy sonal gor. Mu ne fen ba pare rek nga noppi nag, mu dis gal na ci yow. Mu ne loolu tax gor du mën a fen. Donc nañu bàyyi toujours lu jóg ku ne wax ca. Ñi ci xam nañ ci wax. Ñi maîtriser nañ wax, ñi maîtriser wul nañ noppi. Mais vacances citoyennes, wax dëgg ne Yàlla baax na. Mën nga ne nag d'accord ma ci format bi, nii nu koy defee. Waaye yow comme kii lañ ko dénk, moom nii la ko bëgg a defee. Na ko defee noonu. Bu ëllëgee buñ la dénkee, yow it nga defee na nga bëgg a defee. Waaye bëri na ñoo xam ne ñi ngi wax loo xam ne xamuñu ko. Te loolu day jaxase am réew.
Day jaxase réew.
Nit ñi nañu wax luñ xam, boo xamul nga gëstu. Bu fekkee it neexu la, toogal nga ne neexuma. Diw mii nu ko jox neexuma. Nii nu ko joxee neexuma. Waaye moom xamoo lam cee daj. Xamoo lam cee daj. Wolof nag yaa nee nañ yaa ngi ñee koo xam ne bilaay bu la nettali woon la muy daj.
Wallaahi.
Waaw,
donc lan lañu mburu li mburu daj ci taal. Am na lu ñu ñun luñ ci faral di wax.
Waaw.
Kon doo daj li
doo daj li mburu daj ci taal. Waaw, mburu boo ko gisee mu rafet nga naan mburu mi doore na.
Waaye tey la mu Wallaahi, wallaahi.
waaye fam jaar ba doore.
Mu ngoog, di leen fàttali ne suba la ñuy amal concert clôture vacances citoyennes, incha Allah, fii ci monument de la Renaissance. Xam nga ci concert bu mujj bu 31 août bi Diourbel, ci taw bu metti la Youssou Ndour ak Super Étoile defee concert bi pour xale yi Diourbel yi. Te loolee defe naa gis ngeen ko démb rek ci suñu site internet bi, dafa mujj gàddu parasolam di way lépp rek ngir bégal ñi nga xamante ni ñoo fa nekkoon. Concert de clôture bi nag suba la ñu koy amal ca monument de la Renaissance bu soobee Yàlla.
Mais yéen am ngeen problème de, Pape.
Wala am nañ soxla.
Tey dinaa la dagg. Yéen waa groupe GFM, yéen ñi liggéey ak Youssou Ndour, am ngeen problème. Kenn ci yéen sañatul na du ma xëy ndax day taw.
Wallaay.
Kenn ci yéen amatul sañ-sañ ne du ma xëy ndax day taw.
Dëgg la de, dëgg la de.
Ndax ki ko moom mi ngi liggéey ci suufu taw.
Ci guddi teg ci.
Waaw, nu ngeen di def yéen?
Kon xanaa def ni moom rek.
Xuus rek.
Ah waaw, bu mu leen gën a gore.
Waaw, du ñu gën a gore de.
Nga xuus rek.
Muy taw mu xuus di liggéey liggéeyam. Donc concert de clôture vacances citoyennes suba la ñu koy amal ca monument de la Renaissance. Bu soobee Yàlla ñu ngi ci woo ñëpp. Xam naa ni laataa ñuy jeexal daañu ci ñëwaat, bu ko defee ñu gën a mën a expliquer, puisque bu ca kanamee dinañu recevoir ki nga xam ne ni mooy Abdoul Souley Kidjira, directeur adjoint de la formation et de l'insertion. Moom mu ngi nekk ministère de la Jeunesse, de l'Emploi et de la Construction citoyenne. Kia Aidara mooy jàkkaarloo ak moom. Bu ko defee ñu ñëwaat tuuti ci programme vacances citoyennes la ca am solo jëm ci projet yeeg financement yeeg séminaire yeeg conseil yi nga xam ne ni jagleel nañu ko ndaw ñi. En attendant, 8h39 mooy doog a jot. Daañu dem tamit Makka fii rek ay minutes, bu ko defee ñu won leen naka la ujaaj yi di defee ak waaj seen aj. Ñu ci bëri bu ñu yeggee Médine dañu fay def benn ba ñaari fan, daal di jógee Médine jubali dëkk bu ñu naan Makka. Équipe bu télévision bi njëkk a dem, Télévision Futurs Médias bi njëkk a dem, ñoom fi mu tollu tembe jóge nañu Médine ba dem dëkk bu ñu naan Makka. Li ñuy def tey ca Makka daañ leen ko won fileeg ay minutes. En attendant dañuy jàll ci publicité yi. Bu fekkee noppi nañu ca ginnaaw, xanaa fàttaliwaat leen rek ni mën ngeen télécharger suñu application bii di GFM et vous. Bu ngeen ko télécharger dafay tax ngeen xam lépp lu ñu nekkee. Par exemple ci Snapchat bi di ngeen mën a dund coulisses yu émission yi fi jàll yëpp. Ba noppi par exemple ci Facebook bi di ngeen mën a di seetaan yenn ci ay mbir yoo xamee ni lu ñu koy faral di wane ci télé bi, mais ci Facebook bi rek ngeen koy mënee gis ak équipe bu Cheikh Ndiaye, Cheikh Fall, Magui Coulibaly, ñoom ñëpp ñoo leen di filmer di leen ko won ci réseaux sociaux yi muy Twitter, Facebook ak Snapchat. Et puis application bi bu ngeen ko télécharger dafay tax ngeen mën a am lépp ci benn, mën ngeen ko fekk ci plateforme yi ñuy télécharger yëpp. Alors publicité yi laataa ñu ci jàll, kii ay dara bu ca kanamee daañu recevoir Abdou Souley Kidjera, moom nag mooy directeur adjoint bu formation ak insertion.
Voilà Pape Cheikh, Abdou Souley Kidira, conseiller ministre de la Jeunesse et directeur adjoint de la formation et de l'insertion au PRODAC, programme des domaines agricoles communautaires. Dinañ ànd ak moom ci kanam laaj ko ay laaj yu am solo parce que Pape Cheikh, comme ni nga ko waxee, dégg naa la sànq ci ginnaaw, vacances citoyennes yi bëri na coow, nit ñaa ngi naan lan mooy njëriñu vacances citoyennes yi. Moom dinañu gindi wax ñu concrètement lan la mooy réalisation vacances citoyennes yi, objectif bi nga xam ne moom lañ amoon ci seen tournée de 30 jours boobu noonu. Tey matal nañ 30 jours tournée boobu noonu fii ci Sénégal. Ban njëriñ la amal pour jeunesse bi nga xamante ne moom la monsieur le ministre Mame Mbaye Niang di représenter fii ci Sénégal. Et puis parler également des valeurs, donc le débat autour des valeurs de la citoyenneté et de la préservation des valeurs. Donc ce sera pour tout à l'heure.
Voilà, ci kanam lay doon ak Abdoul Souley Kidira, moom mi nga xamante ni moo ñëw expliquer. Je rappelle que bi vacances citoyennes ni di doog ko commencé, ñun ñi expliquer nañu lu bëri lu jëm ci yu am solo yi ci ay daje ak ay rencontres yoo xam ne ni amoon na ci diggante njiit yi ak ndaw yi. Loolu yëpp nag dinañ ci ñëw bu publicité yi jàllee.